Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications. Ñàkkum kaaraange nekk mbir boo xamante ni jamono ji sax dafay gën di law fii ci diwaanu Sénégal. Agresseurs yi di defkatu ñaawteef yi di gën di law, ba tax na rek jamono ji moom kenn ñemeetul, ndax sax defkatu ñaawteef yooyu jamono ji dañuy dugg ba ci biir kër yi. Ci noonu rek ñi nga xam ne ñoo di askan bi daat nañ yëy yàbbi ci bile mbir, di dikkaat sax ci lu waral lu ni mel.
Waaw, li ci jiitu mooy éducation bi. Éducation de base moo manqué. Ba pare booy dañoo yàkkamti seen àdduna, dañoo bëgg a tekki jooni jooni. Te dëkk bi tamit dafa amul liggéey. Parce que li gën a metti mooy maanaam nga xëy bëgg a jox sa waajur te amoo foo ko jëlee tamit day xaw a metti.
Waaw, man moom li ma gis mooy kenn ku ci nekk ak li koy yëkkati quoi. Mais boo dee jeune, nekk ndaw, am yaay, am papa, am ay rak ñuy xool ci yow, lu bëri di nga ko jomm pour def pour man quoi. Boo demee ba jël sa moto pour liggéey, pour man am na lu bëree bëri bëri loo xam ne war nga ko jël teg ko sa ginnaaw quoi. Parce que tamit nit boo nekkee ndaw, am ay bëgg-bëgg, am ay soxla, am na ci yoo xamante ne si war nga ko jomm di sàcc wala di këf wala di ànd ak nit muy këf.
Problème yi amul woon y a longtemps lay feeñ, ndax bu ñu xoolee dans les années 90, bon, boobu ñun ñu ngi fi des jeunes nekk au lycée di jàng, mais franchement li ñuy gis léegi gisuñu ko woon.
Waaw, li ma ko gisee mooy ñaawlu ko trop. Parce que déjà gars yi dañuy mbubboo borom cag-cag, jënd scooter, nit liggéey alalam ba weer bu dee, wala nit liggéey alalam def journée pour yóbbul ko soxnaam am njaboot, wala wa ilaa nit ki liggéey alalam nga bëgg ko jël si maa la ëpp doole, wala jëndee benn paaka boo xamante ni genre bëgg a jël alalam wala bëgg kaa faagaagal. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla war nañ ci jóg.
Bon, sama gis-gis lu sori na sori aussi, parce que chacun est policier chez soi. Donc citoyens yi dañoo war a mobiliser wu alors pour mën a xeex l'insécurité. Xeex bi mooy mbooloo mooy doole, mais da ngay gis nga dëkk ak un agresseur, xam ni kii day def kat lu bon la, mu koy def ngeen koy seetaan. Donc suñu initié wu gis agresseur bi tey, da nga gis sa sœur di dox ci tëli bi, une femme, man sa ma fii ma toog, xale yi dab ko ndànk wañ loxo bi wala ñu mbéj ko nangu portable. Mais ñi dañu seetaan, man damay daw jël sama bâton song ko, bu keneen defoon def noonu.
Mu nekk mbir moo xamante ni rek ñi ci gën a fës sax bokk na ci dawalkatu charrette yi, waaye tamit ñi nga xam ni ñooy dawal yooyu le scooter. Ba tax na sax ndaw yi di daan seenub doole ci yooyu le mbir di scooter ak charrette daat nañ ci dikkaat, waaye tamit ñaaw lu baax a baax lu ni mel.
Non, loolu jéggi na dayo. Parce que boo xoolee tey fi mu toll nii borom saret yi am na ci ñoo xam ne comme bu dee fii ci magasin bi ñi fi nekk dañuy liggéey di jaamu Yàlla parce que loolu lañ xam. Mais yeneen booy yi nga xam ne ñoo nekk ay côté marché bees ak yooyu, ñooñu loolu mooy seen liggéey. Bari na fi booy yoo xam ne lu war a mat 10 booy yoo xam ne nii dañ daan ñëw fii di fi jël si ciment wala di fi jël si fer, ñu ngi ci prison bi te ay këf ay sëfa jaabur moo leen fa yóbbu. Te booy yi nekk fële la marché bees ñu lañ daan jóge di ñëw fii di fi jël si bagage.
Moto pour liggéey la, du pour sàcc. Pour man képp ku ko jënd pour sàcc rek am na ci loo xamante ni si yow yaa koy yàq. Te man pour man yàqaloo sa bopp rek yow kese, mais ñi nga xamante ni ñoo ci nekk di ci tedd ñoom ngay yàqal quoi. Man foofu laay xoolee.
Parce que déjà ñun borom scooter yi la ñuy sonal, borom cag-cag yi. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi seen scooter dañ koy taal dem liggéeyi, ñooñu waxuma pour ñoom, mais ñiy jënd scooter di mbubboo borom cag-cag wala nit di agressé pour jël scooter jàmbur, wax dëgg fa Yàlla loolu état bi war nañu si may pour dimbali ñu si quoi, pour balaa moo gën a ñaaw nii.
Mooy li may wax genre fléau la, maanaam xeetu feebar la boo xam ne dugg na ci réew mi, dem ci esprit ndaw yi, soit ndaw ñu yor scooter yi jàpp na gaaw na war nañoo mën a def lële, wala yow kat yor nga saret jàngoo, yaa ngi doon quinze nekk si benn côté boo xam ne dañ laa xaw a bàyyi si booru mur bi, nga toog fa ak say idée dem ba sa xel ñaaw, sa xel lëndëm, nga jóg léegi def say ñaaw te yor sa saret di appliquer. Mooy la ma wax rek, li koy solutionné moom du may leen xaalis, du neexal leen, du teete leen. Mooy ñoom seen jëm bopp nañ xam ne seen problème, seen ñàkk, bon, ñoo ko mën a fayal seen bopp, mooy ñu wut liggéey def ni ñëpp jéem a góor.
Ngir bile mbir daal di sax mën a dakk, askan bi daal di nañ dellusiwaat ci ay solution yi nga.
Seetaan bi daal c'est trop. Vraiment citoyen seetaan bi ñuy seetaan un agresseur, sàcc amul fit. Il faut ñu vol, mais bu nekk dégager responsable, mais alors ñoom dañuy gën a am accès pour faire du mal.
Waaye nag fléau la, système la boo xam ne il faut ku ci ne dellu si sa xel, jeune réew mi dellu si seen xel, xam ne ñun seen i waajur duñ seen i noon, fii kenn du noonu kenn, peuple Sénégal du noonu état bi, état bi du noonu peuple bi, police du noonu population bi. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, bokk fi nekk di ay gens civilisés, di ay terriens di dund.
Ci beneen wàll gi nag ñu ngi du baaraam bu baax a baax kii du njiitu réew mi di Macky Sall, ndax jàpp nañ ni rek état am na sax mbir bu mu ci war a mën a def.
Wala parents yi léegi nekkatuñ ci jàmm, parce que ngay gis sa doom jàngi sax sa xel du dal, parce que à tout moment mën nañ jël sa doom wala mën nañ fekk sa doom ray. Yàlla nañu Yàlla suturaal ak dëkk bi fu mu met nu mu méttee. Sëñ Cheikh Al Maktoum waxoon na ko, nañ sang dëkk bi balaa dëkk bi di sang boppam deret. Liñ ci mën a def nañ ñu si jàppale quoi, parce que ñun ay néew du doole lañ.
Mais nag ci côté boobu noonu man damay ñaan quoi, damay ñaan parce que tamit damay xool police xëy na ñu ngi def lépp luñ mën, Pour sécurité, mais ñu gën ko yokk, parce que tamit des fois dañuy sàcc sa moto ci yomb yoo xamante ni si xëy na am na nu ñu doon gën a def du ko du.
Wax dëgg fa Yàlla, loolu état bi war nañu si may pour dimbali ñu si quoi, pour balaa moo gën a ñaaw nii.
Waaw, taxawaay police ak gendarmerie moom mooy vraiment di il descend sur le terrain. Seen taxawaay tant que aussi mooy li ma wax rek, population mënuñu leen soutenir si yenn, apporter leen yenn résultats yi, duñ mën a am benn, parce que la police ne peut aller sans les citoyens. Tel que la il faut des renseignements. Parfois mu am nga yor sa numéro, woo leen ne leen dans tel lieu, dans tel lieu, jox leen ñi nga xam moo fa am, ñoom ñu def seen descente, def seen opération, mën a kidnapper les malfaiteurs.
Te fi mu ne nii li satisfaire bi yëpp état bi moo ko man, mais bu dul état bi loolu keneen kenn mënu koo def.
État bi moom gëm naa ne ñu ngi def seen kéemtulaay kattan ndax police yi yokku na. Bon, homme de tenue aussi, y a beaucoup de jeunes. Boo xoolee défilé xam ne Sénégal ñàkkul ay takk der. Waaw, waaye nag fléau le système la boo xam ne il faut ku ci ne dellu si sax.
Ñàkkum kaaraange nekk loo xamante ni dañ koy nemmeeku fii ci biir réew mi jamono ji, ba tax na rek askan bi moom kenn kenn tëddatul ba yandoor, ndax jamono ji toog sa biir kër sax nekk na loo xamante ni du la muccal. Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu leen.